20 ans d'existence. Assane Ndiaye et son label Bawol Production. Le 27 juillet à l'arène nationale. Mbokk yi, déglul sargal Abdoul Aziz Ndiaye. Assane Ndiaye ni 20 ans la ànd ak Abdou Aziz Ndiaye te dara ñaawul. Moo tax combat bi dox ci diggante Moussa Ndoye ak Mbaye Guy gi moom laa koy jagleel. Juróomi grand combat la. Beneen bi war a dox ci diggante Cheikh Super Jamono ak armée bu ngéwél. 19e édition drapeau Aïda Mbodj. Kookoy jigéen ju mën góor, la lionne de Bawol. Li gën a rëy ci bés boobu, Aïda Mbodj moom lañ koy sargale. Ci bés boobu la ñuy sargal, mbokk yi, Badara Gadiaga, le bienfaiteur de Grand Dakar, original boy town. Kéba Kanté mi bëgg lamb, bëgg lamb jëm ca kanam, Assane Ndiaye da ko fay sargal. Maa béy borom Bambey, saltige bu mag bi, Assane Ndiaye da koy sargal ci bés bi. Ci bés boobu, mbokk yi, Valdo dina fa jàkkaarloo ak Boy Dakar, Farouche jàkkaarloo fa ak Kaw Cissé, ak ay combat préliminaire yu yéeme sax, ndaxte 20 ans du ay caaxaan. Assane Ndiaye ni damaa waxtaan ak amateurs yi, ñu ni ma entrée supporter bi def ko 3000 francs, annexe loge bi nga def ko 5000 francs, loge officielle bi nga def ko 10 000 francs. Moo tax sponsor yi ko gunge bokk na ci Jador, Boisson Énergie, Cobra, Boisson Original, ETDR, établissement Touba Darou Rahman, Distingo, Monix Bet. Kon gars yi, rendez-vous baa ngi noonu, bésu delloo njukkal, le 27 juillet ci arène nationale, ñu ànd ci ak Bawol Production.
Original, ay waay, féexal sab xol.
Original, 100% pur jus de fruits. Original moo leen di wéttali ci seen bépp xew-xew.
Ay waay.
Jërë ngeen jëf mbokk yi bàyyi xel seen chaîne bi di Baol TV. Naar Fall mu ngi leen di nuyu, di amaan mbégte bu baax a baax ak contentement di jàkkaarloo ak yéen. Mbokk ñu nuyu ñëpp, di siyaar ñëpp, di nuyu kilifa diine, kilifa aada yi, di ñaanal ñu faatu, Yàlla yërëm leen, xaare leen aljana. Ñu tawat, Yàlla Yàlla fëgg seen bopp. Ñi ci àbbi féete ginnaaw, Yàlla neen suñu borom génne bañ dellusiwaat suñu biir. Mbokk ñi leen koy defal comme ni leen koy defalee saa su ne, ne leen fépp actualité làmb nekk dinañ fa dugg waxtaanee ko. Waaye balaa ñuy tàmbali, dañuy nuyu suñu xarit bi, Serigne Samba Ndour, borom Touba, borom xalima gi, borom ñaan gu foor gi. Ñu ngi koy nuyu bu baax a baax, di ko jox wàccu waayam. Waaye yaakaar naa tey kii ñu dalal kenn dootu ko présenté, mooy kan? 5 tonnes dof bi, borom Géejawaay, borom Touba Ndaamaatu. Moom lañ dalal tey, fas yéene waxtaan ak moom. Ku ne xam na ni dimanche bi passé Balla Gaye 2 ak Tapha Tine ñoo doon bëre. Ñuy félicité waat Balla Gaye, di encouragé Tapha Tine. Waaye ñu jëmit ci bis boo xamante ni yaakaar naa ne ba tey bis la ci biir bis yi, muy le 5, muy le 27 juillet fële ci arène nationale, journée Bawol Production, 20 ans de Bawol. Mbaye Guy gi war faa laale ak ki nga xamante ni mooy Moussa Ndoye ak yeneen combat yooyu yëpp dinañ ko waxtaanee ak moom, waxtaanee ak moom làmb. 5 dof bi, nuyu naa la, ziar.
Waaw, maa lay fay naar, di wax ginnaaw bi sant Yàlla, julli si Yonent bi, ñu ngi sant suñu ñaari waajur, di wax 5 tonnes benn ndaw la bu judd 1997, sixième mois, troisième jour, hôpital Ndamatou, 23h30, si de présenté woo loolu. Bégge dof yëpp, bégge àdduna, di béggee képp kuy béggee 5 tonnes, ah, di béggee kullu, di béggee àdduna yëpp, di béggee waa diaspora bi, di béggee sénégalais yi, di béggee xama Sénégal, xama di wax Sénégal Yàlla na fi jàmm yàgg, xama di ñaanal sama ñaari waajur tamit, Yàlla suñu borom yàggal leen fi, dëgëral seen taxawaay bu baax a baax. Ndax àdduna soo amee yaay ju baax rek, xam nga, am yaay ju jullite ba pare nga ak papa ju baax nga juddu, xam nga li war ci yow lépp mu def ko, jàngala alxuraan, xam nga, fexe nga xam sa diine, xam nga, yar la, éducation, boo ko ci ndaw ñu dul tux, doo naan, doo sàcc, doo fen. Après loolu rek avantage la. Man damay sant sama ñaari waajur bu baax, di sant tamit, xam nga, sama premier sponsor mooy Guèye Pro Business, xam nga, vraiment lépp lu nekk ci wàllu électronique ñoom dañ koy jaay, xam nga, vraiment nekk fii ni Isaan Ndiarème, xam nga, en face Isaan Ndiarème bi, lu mel ni ay iPhone, lu mel ni télé, loo bëgg rek dañ la koy jaay. Ñooy sama premier sponsor, ndax téléphone bu ma yore ma sama famille ñoo ma ko jox, xam nga. Waaw, sama jigéen nekk Binta, xam nga, waa Guèye Pro Business yëpp, ñoom Bàcci, xam nga, ñoom Ayda, xam nga, boo bëggee téléphone boo wootee ci 77 527 25 39 mooy Guèye Pro Business, numéro Guèye Pro Business. Boo ci wootee rek, incha Allah rabbi di nga leen jot. Foo mën a nekk rek, vente en ligne dañ la koy libéré quoi. 527 25 39, 77 la waaw.
Guédiawaye en face stade Ndiarème.
Mu ngi Guédiawaye en face stade Ndiarème waaw. Am na beneen tam bu ñu tijji cité Aliou Sow, bu neexee Yàlla suñu borom, samedi quoi, incha Allah rabbi.
Macha Allah, ñuy bégge bu baax a baax waa place bi, Guèye Pro Business. Ah, képp ku bëgg téléphone bu baax wala nga bëgg écran plat bu baax xew ci jamono, fii ngay ñëw ñu def ak yow yu baax. Loolu ñu ñoo leen ko defal parce que 5 suñu nit la, suñu xarit la. 5 temps yi réew mi neex na de, empereur moo fi ne.
Waaw, temps yi réew mi neex ma, sant Yàlla rek gil si yéen di xam nga non, roi des arènes moo nekk ci lamb ji, ampleur moom ah.
Roi des arènes kay fi ne xew na, empereur la gars yi di wax.
Non, doo xanaa yaa ko xewil. Roi des arènes moom Modou Lo la, ku ko daan yaay nekk roi des arènes. Ki yor ki gagné ampleur nag gagné na trophée comme ñëpp. Ampleur drapeau la rek, mooy drapeau ñu tuddee ko Serigne Dakar, muy di drapeau am rek présenté wu ah. Mais ampleur nekkul loo xam ne considéré nañ ko ci lamb, loolu moom amul quoi. Non, considéré wuñ ko.
Mais empereur bi liñ ko dig yëpp digguñu ko roi des arènes, ay weer 1 million 500 ravitaillement, Même ki daanu sax am na lu muy am. Empereur bi, est-ce que gën a risque am roi bi?
Waaw, d'accord, mais xëy na dañoo xam ne Balla Gaye day daan, moo tax ñu dig leen ko. Mais beneen mbër bu ko gañe woon, loolu doo ko am. Moo tax dañoo xam ne mooy barki alxuraan, mbër bu ko gañe woon doo ko am.
Kon laataa ñu koy teg dañoo xamoon li.
Xam nañ li xew yàgg nga xam lan billaahi, xam nañ ne Balla Gaye 2 mooy gañe affaire bi. Mais Tapha Tine bu fekkoon moo gañee, góobu ne chaque weer dina encaissé loolu de, dina dem ba ci mbir génn waxaat def sorte bu fekkee dawalul yërmande. Non, non, Balla Gaye 2 même sans mu gañe loolu ñu ko wax dañ ko koy jox ñoom chaque weer. Loolu Balla Gaye seen employé la, seen produit la. Ah oui.
Macha Allah. Mais Tapha Tine tam dina am chaque weer 500 000. Te moo daanu.
Waaw, ba waaw nañ teg la 3 weer ba nga dégg ne Tapha Tine rek te mu wax aqulaay taxalaam rek ba xam jot na, xam wax nañ. Waaw, wax nag day tingoom seede nañ leen ginnaaw wax nañ rek nañ xool ba xam contrat bi day continuer wala déet rek.
Waaw. Mais yaakaar naa tam Aziz Ndiaye ñemewut wala Baye Ndiaye taxaw ci écran yi ne diw ak diw ku daan da yaay nekk empereur, chaque weer dinañ la jox nangam, ki daanu chaque weer dinañ la jox nangam, ba pare duñ ko def.
Non, loolu moom man ànduma si quoi, ndax tey roi des arènes moo nekk niveau bi raw ci làmbo. Ndax tey dañoo def roi des arènes, maa nga jël na ko fi, xam nga ku ci mel ni suñu papa Tyson, ku ci mel ni suñu papa, xam nga yeneen ak yeneen, Balla Gaye 2 tamit jël na ko fi, ku ci mel ni Bombardier, ku ci mel ni Yékini, xam nga kon roi des arènes ak ba ci Eumeu Sène champion Pikine. Kon roi des arènes moo nekk loo xam ne lu ñëpp reconnaissant la. Ku nekkoon ci làmb doon rayante da nga doon ñaan Yàlla nekk roi des arènes. Comme que Modou Lo suñu borom dogal na mu nekk produit parcelle, Yàlla mu góorgóorlu ba nekk roi des arènes, kon na ñëpp maa ngi koo ñaanal ko jàmm mu ba mu jóge si ay loxom, ko ko yoraat ñu xam ne yor na ko. Ndax Balla Gaye 2 bi mu nekkee roi des arènes, ñun waa Guédiawaye gépp dañu ànd di ko ñaanal jàmm, wax roi des arènes Yàlla na yàgg si moom. Kon keneen ku ko yor na buñ ko salteel dara quoi. Roi des arènes nañu xam ne roi des arènes mooy c'est le roi des arènes, mooy loo xam ne moom lañu reconnaissant, moom la état reconnaissant, moom la président reconnaissant. Mais ampleur moom nekkul loo xamante ni ab ampleur moom benn trophée la boo xamante ni mu ngi mel ni nga gañ sa drapeau war di ket rek, noonu doo nga la demee quoi.
Macha Allah, am na solo. Mais ginnaaw loolu coowal empereur ak yooyu, nan nga gisee combat bi nga xamante ni doon na dox ci diggante Tapha Tine ak Balla Gaye 2?
Non, Tapha Tine Balla Gaye 2 nekk na combat bu neex boo xamante ni xam nga Tapha Tine daj na si ay coono, gis naa tamit indi na doole ndax moo ëpp doole Balla Gaye 2. Vraiment Balla Gaye daan na ko, mais moo ko ëpp doole ko. Comprendre loolu nag dafa mat a bàyyi xel bu baax a baax quoi. Xam nga.
Balla Gaye daan na ko, mais moo ëpp doole Balla Gaye.
Non, moo ko ëpp doole.
Na la ko Balla Gaye 2 daan.
Non, Balla Gaye dañ ko yeewal Tapha Tine ba mu na ngodd ren day ñëw rek, mooy dañ ko ñaddal, day ñëw rek ren yi mooy doom bàyyi. Tapha Tine am na benn mara maa ngi gis pa Assis Ndiaye toog plateau sax di ko gërëm quoi. Mara bi xëy na juróom wax turam, mais wallahi la nga fi mu tafoon tafa fi mu sëf Tapha Tine dafa fet ci kaw bu dal ab terrasse, barke alxuraanul karim. Billaahi booy ñoom Assis Ndiaye dañ ci def yaa bëgg dem million de, barke alxuraan.
Te ñoom Aziz Ndiaye ñoo xam mara
Ñoo ko xam. Ah, mais toog na plateau gërëm ko sax, te mara bi envoyé na vidéo yi.
Looy wax ni?
Barke Seydina Mohamed, fi mu sëf Tapha Tine, barke alxuraanu ko dafa fet.
Teew dégg nga Aziz Ndiaye toog plateau gërëm mara.
Gërëm na ko.
Après mara bi envoyé la ay vidéo yu mu doon safee Tapha Tine.
Te ay journaliste ñoo boole mara bi ak Aziz Ndiaye.
Ah.
Barke alxuraan.
Ay journaliste.
Wallahi azim, xëy na du ma tudd tur sax di wax, mais dama ne la waay lamb moom gars lamb la rek, c'est la lamb quoi, waaw.
Macha Allah, am na solo. Tey ku ne làmb wax côté mystique, ñu fay Tapha Tine, fay ki nga xamante ni mooy Balla Gaye 2. Tey Tapha Tine tam est-ce que waroon na toog tëdd di nelaw ba gars yi combat bi jeex ñu naan dañ ko jàpp ci mystique ak jàpp ñu ko ci mystique, est-ce que loolu waroon na?
Waaw, xëy na daa xamul kër yu baax rek, wala ñi ma àndal ñoo ko wutul ni ñaan di sande ba. Balla Gaye 2 li ko war def na ko, mooy ay mbokkam, ay ñoom Aziz Ndiaye, ñoom la yaakaar, ñoom Baye Ndiaye jàppale nañ ko taxaw fi ñu dem, xam nañ génne yaa bëgg dem mu ne pour fay, ndax ndam moo leen arrangé woon. Tey loolu mooy c'est normal. Balla Gaye 2 ku critiqué Aziz Ndiaye ci ak Baye Ndiaye ci ñu jàppale ko, da ngaa da waxi dof ngay wax, ndax luy problème bi ñëwee seen produit la. Balla Gaye 2 dafa ñëw bokk si ñoom. Deuxièmement mu jël léppam bàyyi, te nit bu la dénkee boppam daf laa sas. Aziz Ndiaye bu Balla Gaye amee defet du añ du reer, nañu waxante dëgg. Mu ngi mel ni Tapha Tine bu amee bawol, bu amee defet am na ñoo xam ne bawol duñu añ duñu reer, c'est normal. Ba taf Aziz Ndiaye buy Balla Gaye di bëri dafa war a jël yaa bëgg da mooy def ci, c'est normal, am na ko te doomu ndeyama, mais c'est normal. Tapha Tine moo tàbbi ci piège bi, mooy ñoom Aziz Ndiaye ñoom dañuy tëgg seen làmb, ñoom comme ñoo tabax seen kër rek dañuy luyee, ku bëgg a luyee, ku bëgg a dëkk dëkk, ku bëgg a dëkk génn génn, waaw.
Macha Allah, am na solo. Mais tey ma la doon laaj ban erreur la Tapha Tine def ci combat, ndax avant combat bi koo wax mun a xeex Tapha Tine, tey ñu ñëw combat bi arbitre sifflé, Balla Gaye 2 dominer ko ci xeex, dóor ko dóor yu metti, bëreeg moom daan ko, te xeex bi suñ musaana wax rek ne Tapha Tine, ban erreur la Tapha Tine def ba Balla Gaye ak ko foofu ci xeex?
Waaw, erreur bi mu def mooy wutoon a jël combat bi. Première erreur bi mu war a def mooy yow yaa ngi tegle ay performance parce que lu mat xaw ma 8 ans, xaw ma 10 ans, 10 ans sa ginnaaw laalu suuf, yow parce que boo daan nga tanoori ci làmb yëpp, soo daan Balla Gaye 2 parce que mën nañu yaay gën a jege roi des arènes. Comprendre yow Balla Gaye 2 mu ngi nekk ay situation yoo xam ne kon comprendre xam nga làmbam miti, xam nga affaire doo ñu bëgg koo kàmbal Siteu, Siteu daw génn. Yow après nga ne mënoo toog xaar nga dem, xam nga Dëgg la, million dëgg la, mais tamit am na fooy toll, faaw nga régler sa carrière quoi, am palmarès bu rafet. Da ci am solo quoi. Moo tax ma ne première erreur foofu la warutoon a jël Balla Gaye 2, ndax pees bi bu ci tàbbee rek tàbbi na ci quoi. Waaw, ndax nit bu la bëggee liggéey te mu xam sa lépp rek day yomb, ndax avance bi nga jox sa di mën na ci def 10 000 francs yoo xam ne boo ko lekkee foo jaar da ngay tëdd. Waaw, loolu moom mun na am quoi. Waaw.
Yooyu yëpp mun na am ci làmb.
Mun na si am, Yàlla xam na loolu.
Macha Allah, am na solo. Mais tey Tapha Tine daanu, ñu gis ay image yu bëri, ay nit yoo xamante ni sax ay bawol bawol lan, ñii ne dañoo jóge Touba ñëwoon seetaan si làmb ji, ñii ne dañoo jóge woon fu sori seetaan si làmb ji. Tey Tapha Tine am défaite, ñu jóg di teg ci moom yenn wax yi. Est-ce que loolu tam lu war la? Cinq coupé téléphone, wax ak ñun ba pare.
Xool, may ma une minute rek, damay kii nii quoi, comprendre. Waaw, non, c'est normal, mais ku dëkk Touba dama xam ne fooy jógee di seetaan si làmb ngi ne yowaate quoi. Looy dëkkee Touba, doo toog Touba nga dem jumaa ja naani Waaw, d'accord, loolu moom c'est normal quoi.
kafe. Bawol bawol la moo tax.
Xam nga Tapha Tine bawol bawol la, am nañ droit fu waaye jógee nekk bawol bawol supporté ko, ndax Balla Gaye 2 tey buy bëri am na ñoo xam ne ñu jógee ba Casamance, jógee fu ne di ko supporté si. Comprendre. Tapha Tine mooy li ma la wax, dama ne la boo ko xoolee tamit vraiment da nga xam nit ku yaru la, nit ku baax la, nit mënu ko critiquer, lu ko waaye wax rek da nga ko bëgg a tooñ. Balla Gaye 2 tamit noonu la mel, xol bu rafet la yor, da nga koy xool xam ne daan na Tapha Tine, mais xam na ne yé tey làmb moo toll foofu, mais yéene wu ko ko. Comprendre nga. Tapha Tine nag li nga wax mooy mu gën a defaraat kéem bu baax a baax. Xam nga làmb dafa am loo xam faaw nga tekki sa bakkan quoi. Mais xam nga waaye Tapha Tine nga tudd rek ku sa yaay yaa jàll ñu fas mu jàpp, loolu moom dafa yomb trop quoi. Góor dëgg, wax dëgg Yàlla, war nga ko mën a jugal ay weer doo ko jàpp. Bu ko yi xanaa dogal bi Yàlla ànd, waaye góor dëgg war naa taxaw ci lu wér, ku la tëkku taxaw ci sa bàmmeel wala mu dem kaso. Waaw, loolu nag.
Da nga gis ni Tapha Tine dafa neex a jàpp ci
Non, dafa neex a jàpp, saraxam seerut quoi.
Saraxu Tapha Tine seerut.
Tapha Tine ke saraxam seerut gaan.
Mais Balla daan ko ngeen ni gars yi ñenn ñi du jug di salteel, mais est-ce que Tapha Tine tam jekku nañ koy mystique? Est-ce que sa waay itam mënu ko daan ko?
Non, Balla Gaye dëgg la jekku na Tapha Tine, mais ak njàmbaar ak fit la daane Tapha Tine, daane wu ko doole. Balla Gaye dafa am blessure.
Balla Gaye
dafa am blessure genou, moom la bëree combat bi.
Blessure la bëree waa rek Tapha Tine.
Yàlla xam ne genou. Comprendre.
Ba pare ñëw bëree daan jël bu toll.
Non, xam lu pare dafa dikk Tapha Tine bi da ko ëpp jom, jom la ko ëpp ak fit quoi, mooy comme dafa dikk teg fit quoi. Teg fit. Daan ko, loolu la ko daane, mais du lenn na ak gàllaaj tamit yeew na ko moom na ngoot na.
Macha Allah, am na solo. Tey lamb ji jeex, Tapha Tine daanu, gars yi di lim adversaire yi, mais koo ne Tapha Tine ñu ne Tapha Tine Franc. Tey 5 tonnes d'accord na Tapha Tine Franc?
Waaw, d'accord naa. Tapha Tine mun na am ay adversaire ah instant yi, mais dootul am adversaire bi ko gënal, moom dootul tàmm quoi, wala ma koy tàndal. Mais Franc Balla Gaye 2 instant yi, comme que Franc amul làmb, loolu mooy làmb ji quoi, ndax Balla Gaye 2 dafa teewloon ay performance, ñëw ne pour def li ñoom Eumeu Sène def, may Boy Niang chance, Boy Niang daan ko, mooy première boy, kon war na mën a ñamaat ci boy yi quoi. Comprendre ñu loolu lañ soxla, mais ay Balla Gaye Eumeu Sène ñun soxlawuñ loolu. Loolu du non, du soxlawuñ loolu.
Eumeu Sène dafa def interview ne moom empereur bi la bëgg a jël yóbbu Pikine.
Mais Eumeu Sène xam na ne bu jëlee Balla Gaye da koy daan, loolu la ci xam rek, xam na ne instant yi da koy jeeku. Eumeu Sène du ngaaga, xam nañ fi mu sa teg affaire yi, comprendre yaa ngi dégg. Te bu jëlee Balla Gaye 2 tamit man xam naa fi muy ñaan la, fi mu yaakaar, damay barki Cheikh maay ànd ak Balla Gaye 2 yóbbu ko foofu yàq lépp. Wallahi asim. Mais dama la mën a wax mooy loolu du combat, ñun soxlawuñu loolu, ñun ñu bëgg làmb, ñun ñu bëgg làmb ba lañ bëgg. Balla Gaye 2 nee nañ ñëw na, dem na INSEP, dañ ne coono état la am, loolu la ñu wax noonu. Kon na jël ci booy wanewaat boppam, ñu xam bu wanewaatee boppam kenn dootul bañ dara ci Balla Gaye. Balla Gaye amatul lu muy prouvé ci làmb, mais dafa war a def comme ni ñoom Eumeu Sène def, Modou Lo def ko, jël ci booy saf sàpp yi, booy fere yi daan leen. Eumeu Sène booy bi mu daan ci làmb bokk na ci booy yi gën a fere mooy Sa Thiès. Modou Lo dafa ñëw jël Boy Niang daan ko, jël Ama Baldé daan ko, ñëw jël Siteu. Kon ku man tey bu ñu doon wax ci am fit ci làmb, man Modou Lo laa koy jox. Moom laa koy jox.
Mais nee nañ Modou Lo da doon daw Tapha Tine moo tax mu jël Siteu.
Non, du daw, xam nga làmb mooy li ma la wax, Tapha Tine moo nekk dof rek, bataille psychologique dafa am ak pèse, comprendre waaw, loolu la rek.
Macha Allah, am na solo. Yow daal Tapha Tine Franc d'accord, Tapha Tine Balla Gaye Franc nga bëgg mu taxaw.
Moom laa bëgg mu taxaw, Balla Gaye dóor dóor Franc bu daanu. Franc bu mënuma ci moom dara, te comme bëreel du ma ko faral. Franc moom dootuma ko faral, du ma ko faral, mosuma ko faral sax far Yàlla, du ma ko faral quoi.
Tapha Tine Balla Gaye ko faral?
Tapha Tine.
En tant que Bawol Bawol.
Ah oui, moom waaw, c'est normal.
Mais géej waay ngay yeewoo.
Waaw, mais man ma yeewoo géej waaye nag Balla Gaye moom ma jox ma añ wala moom jox ma reer wala moom may fay location, ça n'intéresse pas. Man moom loolu lekkuma dërëmu Balla Gaye de, musuma lekk dërëmam. Est Ndiaye nag ay jamono def na presque ay 5 ans mas naa lekk 20 000 francs. Waaw, loolu dama ko koy sant di ko gërëm. Mais dama ne la man di maa am sama xol, ku ma neex laay supporté. Géejawaay la rek, géejawaay la, maag waa géejawaay amuñu benn problème, jàmm la am ak ñoom. Bañ naa ko ba stade fi ma toogoon maag waa géejawaay doo nga toog, ñëpp a ma xam. Mais man su ba Tapha Tine laa du supporté, xam naa dañ koy daan, mais c'est normal. Doo xam waaw oui, barke alxuraan laay ñimaan loolu ñëpp wax naa leen ko, wallahi asim. Barke Serigne Touba. Non, ki may wax du wax luy dañ rek, sama góor gi ci roq bi kooku du wax luy dañ.
Macha Allah.
Waaw.
Am na solo.
Loolu moo nekkoon bis bi nga xamante ni ci la Tapha Tine doon bëreek nga xamante ni mooy Balla Gaye 2. Bawol Bawol yi amaat bis boo xamante ni ñëpp nee nan dugg na ci lu mu xamut, muy Mbay Guy gi. Nee nan dugg na ci lu mu xamut, Moussa Ndoye ko mën, moo ko ëpp doole, moo ko ëpp expérience ci làmb. Tey Moussa Ndoye ak Mbay Guy gi, boo ñu ci doon wax.
Waaw, nekk na combat bu neex boo xamante ni xam nga instant yi Bawol boole pour man dañoo teg jeexal quoi. Mooy dañoo instant yi boo dee xool Ndiaye Tine daanu na, Tapha Tine daanu na, xam nga kéwal nekk am ci lu mu nekk Boursine noonu, comprendre nga. Kon ñoom Mbaye Tine instant yi moom la kii Mbaye Guy gi lañ dese, mooy seen teg jeexal quoi, comprendre nga. Te Mbaye Guy gi dëgg la, xëy na gars yi ne nañ bëre bi bënnut affaire yooyu noonu, mais avantage bi maam mooy day entraîné. Day entraîné, waaw. Tey koy entraîné mun nga daan ko ne da nga koy xool ci combat ak ñoom mar ak yooyu quoi. Te deuxièmement da day ñaanlu, day fay sëriñ quoi, day fay sëriñ, comprendre. Moussa Ndoye daal li ma koy conseillé en tant que frère mooy bu bëggee daan Mbaye Guy gi moom faaw mu wut ñaan gu wér. Waaw, ñaan gu wér. Mbaye Guy gi mën na ko bañ a ëpp doole, mën na ko bañ a dàq bëre, mais faaw mu wut ñaan gu bëri, ndax ñaan dafa am quoi. Te Mbaye Guy gi barke alxuraan day fay sëriñ. Waaw, ànduma ak moom fenn, fréquenté mu ko, xam nga sama xarit la nag, sama xarit la, sama nit la, nit ku baax la. Ndax nee naa la man bi may nekk booy dama doon dem place am di ko xool ba sama xol seet ma ñibbiwaat suñu kër. Moom Mbaye Guy gi, waaw, ndax ñoom ñoo ma dugal ci làmb, man écurie Bada Dione laa jaaroon, comprendre. Waaye dama ne la combat bu neex a ngi noonu boo xam ne tey ñun li ñuy séntu mooy ñoom ñaar ñëpp, muy Moussa Ndoye muy Mbaye Guy gi, seen camp yi, seen supporters yi génnal leen, waa Yarax génn, waa Médina génn, Bawol Bawol yëpp génn ñëw soutenir Mbaye Guy, xam ne mooy seen teg jeexal. Xam nga liñ xamoon lépp ñu génne ko. Moussa Ndoye tamit waa Yaraax xam ne dafa war a daan Mbaye Guy gi far force à ma manière, ndax Moussa Ndoye bu ko Mbaye Guy gi daanee moom day daa moom day xaw a doy waar, comprendre. Loolu ñu ngi koy xaar daal, lamb joo xamante ni dañ ci soxla mu nekk lamb ju neex, lamb ju fees dell. Waaw, waa Yaraax war nañu génn dimbale seen doom, xam nga. Te Moussa Ndoye koo xool xam ne ku bëgg combat bi la, ku ko respecté la tamit, ah. Te boo xoolee xam ne séré na ci, xam nga, bu diggee teg ko ci yoon rek mun na am dara quoi. Mais Mbaye Guy gi tamit nekk na xale boo xam ne xam mënoo ko natt fenn, ndax di problème bi am avantage yi moom mooy day songu te ñeme na. Waaw, te bu jàppee du bàyyi, loxo yi acier la quoi, waaw.
Am na solo. Mais ñoom ñaar kan moo ci jël risque? Moussa Ndoye moo jël risque wala Mbaye Guy?
Non, Moussa Ndoye jël risque, ndax Mbaye Guy gi bu ko Moussa Ndoye daanee rek da ngay dégg ñu ne noo xamoon nañ ko moo ko mën mënut a bëre. Mais Moussa Ndoye bu ko Mbaye Guy gi daanee wéy la problème laa moom day xaw a doy waar trop, te boobaa Mbaye Guy gi day yéeg quoi. Loolu dafa mat a bàyyi xel quoi. Waaw, mais Moussa Ndoye moom moo nekk moo jël risque moom. Waaw, moo jël risque.
Mais noo gisee seen face to face ñoom ñaar? Gis nañ Mbaye Guy gi bu ñemee Moussa Ndoye di waxee ak moom yenn ton yi. Est-ce que Mbaye Guy gi noonu la war a jëflanteeg Moussa?
Non, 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 ndax Moussa Ndoye signature na signature moom te moo ko jiitu ci làmb, comprendre. Làmb na fay toll ci làmb faaw nga màgg matir quoi. Mais nag xam nga Assane Ndiaye nag moom làmbam day neex quoi vraiment, ndax far force di nga yëngal, ndax boo yëngul day am booy nekk sa ginnaaw ci journée bi lañ bokk, dañ yëngal comme ñëpp quoi. Loolu dafa mat a bàyyi xel. Assane Ndiaye moom vraiment dafa xam ne ay combat yi muy monté ay combat yu neex lay monté, ah. Waaw, combat yoo xam ne boo fa demee rek da ngay nekk combat amateur, da ngay mandi làmb quoi.
Macha Allah, am na solo. Tey mu nekk 20 ans ci carrière li nga xamante ne mooy Assane Ndiaye ci wàllum tëgg làmb, tey mu war koo féete. Tey boo ñu doon wax tuuti ci moom Assane.
Ah, Assane ñun li ñu xam si moom mooy, ndax man ku ma xam man xam ne foofu laa defee sama lépp. Assane Ndiaye li ñu mën a wax ci moom mooy jàmbaar la vraiment, koo xamante ni da nga jóge Bawol bañ nga ba dikk ne Assane Ndiaye Bawol Bawol ubbi sa xaw ma sculpture lañ koy xaw ma tuddee ko Bawol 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 production. Waaw, fexe ba yow Ndakaaru gi nga ñëw amoo fi ndey amoo fi bàyyi, fexe nga ba am marque fi sa empreinte ba ñëpp naan Assane Ndiaye Bawol production. Kon tey loolu sant suñu borom la, ndax moom am na ñoo xam ne gënu leen juddu, ëpp leen xaalis, ëpp leen dara, te suñu borom defalu leen loolu. Comprendre moo tax kon moom dafa war a santaat Yàlla bu baax a baax, xëy wàcc ay kaamil, sant julli ñaar raax, delloo ko suñu borom, su ko mënee war sax cëralee ko ko, comprendre. Mais waa làmb sax ñoo ko war a delloo njukkal moom, ndax moom boo dee xool dëgg la, même bu gëjee tëgg sax toog ay weer tëggut, bu ñëwee rek événement lay indi quoi, day togg lu ñor xomb, nga xam ne kii combat yi mu indi vraiment ay combat amateur la, boo fa demee da ngay mandi làmb. Man boobu man 5 tonnes dama part personnel combat boobu man maa ngi ci biir quoi, ndax dama waaw dama sawar pour bis bi ñëw quoi, dama koy yàqamti. Mais Assane Ndiaye ñu ngi koy jaajëfal baax, di ko wax fi mu teg tànkam foofu la. Te xam nga affaire moom da ngay liggéey rek bañ a boole dara wax, am sa fulla am sa fayda, te gis nañ loolu ci moom quoi. Tey bi nekk na ko xam même bu dul làmb ko respecté liggéeyam la, xam nga. Moom ko xam ne léegi défoncé, xam nga da ngay dem fekk ko fa, xam nga xam ne kii dawut daayul, fi mu nekkoon la nekk quoi. Waaw, ñu ngi koy jaajëfal bu baax.
Am na solo, kontaan nañ ci.
Waaw, di kontaan ci Baol TV rek, yow di la sant Nar Fall, di sant bu baax a baax a baax, di la jox sa wàccuwaay. Waaw, di sant suma benn xarit ku ci mel ni Elmo, maa ngi koy sant bu baax, borom acte buzz, xam nga, di ko sant bu baax, sama nit la, c'est mon ami, c'est mon xarit quoi, maa ngi koy sant bu baax, di ko jox wàccuwaay bu baax a baax a baax, di sant képp kuy bëggee 5 tonnes, di la jaajëfal bu baax. Sëñ Massamba Ndour nekk nit ku baax, démb rek ñu ngi déggante. Waaw, nekk na nit koo xamante ne xam nga vraiment du wax lu dañ, nekk borom baatin, nekk borom wilaaya quoi, koo xam ne day jëf te boolewu dara ki wax, xam nga, koo xamante ni vraiment lu am na sëriñ ñu bari nekk si TikTok bi di wax, moo leen wax ay secret, mooy sëñ Massamba Ndour quoi. Jaajëf.
Kontaan nañ ci.
Waaw, may bég naa, bég naa.
Ayca, jaa ngeen jëf mbokk yi, loolu la leen indiloon tey ñu nag 5 tonnes, borom Géejawaay, borom Touba, borom hôpital Ndaamaatu. Yaakaar naa ni waxtaan bi am na solo. Lépp lu ci baax rek ñu xam ne suñu borom la, lu ci jaar yoon ñu xam ne ay jaam yu xeebu lañu woon doon waxtaan, bëggoon mu baax. Di béggewaat ñëpp, képp kuy béggee Bawal TV rek, di leen wax ngeen woy di abonné tey partager li nga xamante ni mooy vidéo yi, te xam ne lépp lu leen di béggal rek saa su ne ci leen di xëy, ci leen di gont. Di remercier waat bu baax a baax fi nga xamante ni fi la ñuy defee émission bi, waa Guèye Pro Business. Nee naa képp ku bëgg téléphone bu baax ak marque bu mu mënti doon, boo fi ñëwee am ko. Écran plat yi xew ci jamono, boo fi ñëwee am ko. Ñu ngi fii ci Géejawaay, en face stade Ndiarème. Ñu leen di béggaat bu baax a baax ak ñi fiy liggéeyee ñëpp, di leen jox seen wàccuwaay. Di béggaat sama caméraman Aliou, di leen jox dig daje beneen yoon ak beneen champion. Jaajëf.